Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi.
Ñaareelu guddi ga, ku ca julli 6 rakka, bu ci ne Faatiha benn yoon ak inaa axtaynaakal kawsar 10 yoon, dees na ko jéggal bàkkaaram yépp bala moo jóge fam ko doon defe, te dees na ko bindal tuyaabay 1000 aj ak 1000 umra ak yoolub ko sarxe 1000 diraam. Ñaareelu guddi ga, ku ca julli 6 rakka, bu ci ne Faatiha benn yoon ak inaa axtaynaakal kawsar 10 yoon, dees na ko jéggal bàkkaaram yépp bala moo jóge fam ko doon defe, te dees na ko bindal tuyaabay 1000 ñu aj ak 1000 ñu umra ak yoolub ko sarxe 1000 dërëm.
Bilaa adadi. Laa zilta dayfan kariiman zaa'iran abadan mukarraman bi xiira taa'aati wa sadadi.